Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, mooy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Mamor doomu Fass, barki dem bëre nga fi daan, maa ngi lay félicité.
Waaw, merci beaucoup.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Ana waa Fass mbaaw?
Ñëpp a ngi fa.
Mais gis naa Xaadim ak Mbay seen way la lu neex.
Ñooñ samay lonkoo lañ. Waaw, sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Waaw Babacar, booy mënuñu leen jeexal fii. Stade bi sama stade la, mosuma fi daanu. Na combat jàngi dama see sonn. Ahmed Dem na ma may chance wala Malaw Seras.
Ahmed Dem wala Malaw Seras.
Wala Nandi Fall. Waaw, loolu mooy làmb.
Am na solo. Mais tey dama lay laaj ci benn combat, Sokh Franc, noo ko gisee?
Favori bi yëpp Sokh laa ko jox.
Lu tax nga jox lépp Sokh?
Moo am lu mu bëgg. Ñi mu daan Franc mënu leen daan. Franc ay ñetti mbër rek la fi daan yoo xam ne dañ leen di dégg.
Mamour, li ngay wax ni foo ko
Lu leer laa lay wax, làmb xale la. Bu arbitre ne prime, Sokh na dox si kawam, bu mu ragal dara, day daan.
Sokh day daan.
Moom laa faral man. Lu leer laa la wax, sama yoon nekkul si mbërëb leneen, mais combat boobu Sokh laa faral.
Mais yow waa Fass nga looy faral waa Pikine?
Maa bëgg maanaam révolutionnaire koo xam ne dañ naan dañ lay daan nga ñëw daan. Man noonu laay bëree. Man saa yu ma daanee day bett ñëpp. Mooy loolu. Maa ngi nuyu sama doomu ndey Leuz, di nuyu Maodo Ba borom France, jàppale na ma bu baax a baax. Di nuyu Khoudou Sow bu baax a baax, Pape Gueye monsieur le maire. Babacar, ñëwal Fass Mbao.
Dinaa ñëw Fass.
Ñëwal dibiteri ba.
Am na solo. Kara Kara, ci loo ne?
Baye, sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu bëree bëri.
Sokh Franc.
Ah, Sokh Franc de, wax dëgg Yàlla ak yéen bi lamb la. Waaye nekk mbër tamit du tee nga wax li nga gis. Maanaam àdduna boo dee yëngu si lenn, ñoom li ñuy yëngu, même bu fekkee ëpp nañu si dara sax, xam nañ ñuy demee. Damay xamal ne bu fekkee man du ma ne kii laa faral, wax dëgg Yàlla faralu ma ci mbindeef. Sokh champion la, ndaanaan la, waaye Franc moo ko ëpp atu pour daan. Waaw, sama gis-gis.
Foo ko teg?
Waaw, maanaam soo xoolee Franc moo gën a màndi bëre. Soo xoolee ñi Franc daan ak ñi Sokh daan, xam nañu utee. Sokh nag champion la, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, champion la, ndaanaan la. Li combat bi combat bu mag a mag la, waaye bu fekkee daa ëpp sens, maanaam bu fekkee 100% la, 100% la, 75% yi Franc moo ko moom. Bu la gars yi dee wax ay 50-50, gars yooyu dañuy bañ ku leen mere. Mën ngaa nekk 75%, penn saa mu nekk 90% sax, teew dañuy daan kooku. Maanaam nekkul li ma wax day tax Franc daan. Sokh mën na kaa dóor mu daanu, mën na kaa daan jëli bu rëy, waaye si atu bi ak favori bi mu ngi ci Franc. Ñuy wax nag li ñuy xaar ci ñoom, Yàlla nañ ko wone. Ki ci mën, Yàlla na ko Yàlla may ndam si darajaay Seydina Muhammad. Ay xale lañ comme lu su mel ne Reug Reug, Reug Reug Sa Thiès. Reug Reug ku ko wax yaa moom, Reug Reug ku ko wax yaa mën Sa Thiès, day nax boppam. Lamb ju mag a mag la. Ñuy wax Sénégal, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen si barke Seydina Muhammad. Yàlla na li des si lamb jëpp, Yàlla na ko Yàlla gën a rafetal.
Wal maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, Babacar.
Am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Sokh Franc.
Sokh Franc, waaw, combat bu neex la bu ñëpp di xaar. Ah waaw, combat ñaari espoir la de, combat bu neex la bu ñëpp di xaar, waaw.
Noo gisee combat bi ci ñaari mbër yi? Am na ñoo xam ne Franc dàq bëre, ñu ne Sokh dàq bëre.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre nag, mais ku si nekk dafa am loo mone. Yaakaar naa bu la fa sa morom egee rek mën na am si yow dara, ndax Franc mën na bëre mais mënewul ku ko féete suuf. Franc boo gisee li tax Reug Reug yaboon ko, lu coow li bari bari, Reug Reug day indi force boo xamante ne chaque instant mooy féete suuf. Sokh tamit mën na bëre mais mënul ku ko féete suuf. Sokh de en général gisuma mu tenir koo xamante ne moom ñoo tolloo doole. Bu ma doon Sokh, dinaa jéem a njëkk a bëre Franc, nga xamante ne maay féete suuf, jéem a bëre comme ku ñëw pour mbapat si daal. Waaw, loolu laa gis man si combat bi.
Loolu nga gis daal?
Loolu laa gis. Bu ma doon Sokh, loolu laay bëre, waaw.
Kontaan ci yow.
Waaw, bëgg naa si yow Babacar, kenn du yow si réew mi, journaliste bu mag bi.
Dañuy taqale rek.
Borom Bawol.
Ak yaay ak Bawol.
Waaw, séeri Aram ak keneen ki.
Mor Mbaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi la koy delloo.
Sokh Franc, en tant que promoteur, noo ko gisee dimanche? Mais dama lay laaj tey en tant que amateur u làmb.
Non, combat bu doy waar la, ndax Sokh dafa jóge ci gox boo xam ni muy ginnaaw raay Pikine, waa ginnaaw raay gépp wóolu wóolu ko, jox ko lenge yi guddi yi ñu toll. Mu fonk lamb ji trop nag, mu nekk lamb joo xam ni lamb ji doy waar a ngoogu. Franc tamit, waa gi waa Parcelle ngemb ko, mu ànd ak champion Modou Lo, roi des arènes. Kon jooju lamb ji mën a yomb, lamb ji doy waar a ngoogu. Waaw, parce que li tax mu doy waar mooy kii nu ñu koy waxati, Sokh dafa bëgg lamb ji, Sokh da koo bëgg. Sokh, attention, lamb ji métti la Franc di bëre, parce que Sokh daa bëgg lamb ji. Maa la wax loolu, barke Rasulaay, am na solo.
Kañ yi bëggewaat naa la.
Fii la ëppee.
Ba am nga jàmm.
Sant naa bu baax.
Mor Mbaye nee na lamb ju métti la Franc di bëre.
Waaw, ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek dafa am lu la arrangé. Sokh li ko arrangé mooy xeex door a bëre, ndax sooy bëre technicien bu toll ni Franc, yor état bi mu yore, da nga koy dóor ba pare door a jàpp bëreeg moom, ndax bërikat dëgg da nga koy dóor ba pare door a bëreeg moom. Franc nag li ko arrangé dëgg mooy combat rapproché, moom ci boobu mu déclenché, bu Sokh ne bëri mu door koo mën a jàpp. Waaw, mais bu fekkee jàpp xe encaissé na, Sokh moom làmb ji. Mais bu fekkee encaissé wut jàppante, sens yi ci Franc la ëppee, ndax kenn ku ci nekk dafa am fu ñu la catégoriser. Li tax ñu catégoriser la fa mooy li ñu gis ne ci bëre simple Sokh di ko, Franc di ko def. Loolu moo tax xëy na nit ñi jox favori Franc. Mais bu fekkee ci wàllam bëri la, seen état de forme ñoo ko yamle. Mais Sokh bu xeexee door a bëri mën naa am dara, mais tëb jàppante bi man su ma ko indi woon du ma ko digal, waaw.
Kontaan ci yow. Père Pala, maa ngi lay ziar.
Fii maa lay fay.
Yow waa Pikine nga, waaye dinaa la laaj tamit en tant que analyste kat, Sokh Franc dimanche.
Ah, combat la boo xam ni ñoom ñaar dañu xawoon nuroo style, amuñu différence de taille, amuñu différence de poids. Kon jàpp naa ni ku gën a gaaw mën nga gagner combat bi, ku gën a gaaw, parce que ñoo nurooy argument.
Ça veut dire que kuy ñëw kon sa poids bu mu la téye ci géew bi.
Ah.
Maanaam bu ma la déggee, kuy ñëw di bëre si, sa poids bu mu la téye.
Kon nag wax nga ko, loolu la. Ku gën a gaaw mën nga gagner combat bi, waaw, parce que ñoo nuroo style ba pare dañu bokk ay ndoxtu, waaw, ndoxtu bëre. Kon nag liy jeexal làmb ji mooy rapidité, waaw.
Kontaan ci.
Jërëjëf.
Ñaari tali.
Waaw, maa nga fa NGB.
Benn tali.
Waaw, mooy NGB, ñaari tali, Grand Dakar, Bistori.
Waago ñaag lépp ci biir.
Yëpp mi ngi ci biir. Ba Asalem.
Zone A ak zone B.
Zone A, zone B, Liberté 1, 2 ba 6. Xam nga ñun suñu secteur dafa yaatu. Moo gën a neex ci Ndakaaru. Ñun ñoo nekk ci digg ñànkatangu Ndakaaru.
Fa mu tooyee.
Amul tooyee lañ nekk.
Macha Allah.
Maa lay bëggee.
Mais dimanche 19 heure bi, Franc Sokh ay daagu fii. Ñaari mbër yi gis nga leen. Dalal nga leen plateau. Modou, combat bi noo ko gisee?
Combat bu mag la. Combat bu toll ni combat Modou Lo ak Balla Gaye la. Waaw.
Lu tax loolu?
Ndax ñaari mbëri toll na noonu, Franc toll na noonu. Bu demee ba combat Franc mu Sokh, Modou Lo ak Eumeu Sène ñoo ciy wax. Moo lay wane ne ñoom toll nañ ni ñoom. Et combat la boo xamante ne nii maa ngi koy wax saa su nekk, dafa metti ci man. Parce que damaa yërëm ki ci daanu, ndax combat de déclenchement la. Faaw kenn dem bàyyi fi kenn, te ñoom ñaar yéenewuma kenn toog. Ndax dañoo war a bokk ci camp bi ci kaw. Mais kii daanu moom mooy wane ni daanu naa, waaye ci camp bi ci kaw laa bokk. Muy mu bëre si ci fulla, bëre ci fayda ci ñoom ñaar ñëpp. Fulla moo leen war, fayda moo leen war. Combat bi mooy seen combat capital bi ñu tàmbalee bëre ak tey. Bu ne bu noon dañ naan seen carrière fa lay fii lay yem, yàlla bu mu fi yem, yàlla na continuer. Mais combat bi dafa am solo ci seen carrière. Ku ko ci daan dina la yóbbu fu sori. Dafa mel ni Boy Niang Sa Thiès, day mel ni Modou Lo ak Balla Gaye bu njëkk. Combat de déclenchement la, ku ci daan da ngay ñëw. Moo tax je suis damay émotionnel ci ñoom ñaar, yéenewuma kenn, yéenewuma kenn daanu.
Franc, loo koy moytuloo ci combat bi?
Na respecté Sokh ni muy waxee, bu mu ko bëree, bu ko defee dañ koy daan, ndax ay ndaanaan ñoo dar Sokh. Sokh tamit ni muy waxee, bu mu ko bëree, bu ko defee dañ koy daan. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi waxee noo xamante boo ko bëree daanu.
Mais Modou Lo, dégg nga ko mu ne di combat li mu gëm mooy Franc man, loo gisee loolu?
Moom moo indi Franc, noonu la mën a def pour déstabiliser Sokh. Eumeu Sène tontu na ko.
Eumeu Sène tamit nee na Franc dàq Sokh dàq bëre fuuf.
Eumeu Sène tontu na ko, te bu Papa Sow waxee Ama wala Boy Niang dinañ ko tontu. Loolu moo lay wan ne làmb la boo xam ne dafa am tolluwaay bu am solo ci làmb. Dañuy ñaan le monde de la lutte nañ ñëw ci bis bi. Bis la boo xamante ne nii Lamb daf ci roi daf ciy génn. Waaw, roi des arènes day génn ci bis boobu, wallaahi, waaw.
Sokh ak Franc.
Roi da ciy génn. Moo tax lamb la bu am solo. Na gaa yi ñëw wuy si, ñu ñëw ñu foo, ñu ñëw ñu kaf. Lamb dafa neex. Lamb, xoolal stade bi ni mel, Babacar. Ay xale rek a fi nekk, ñi ngi foo, ñi ngi kaf, amul violence, amul dara, jàmm rek. Lamb dafa neex.
Mais 200 % wu Pikine bi ci ginnaaw Sokh.
Mooy yoon. Dañoo baax sax naan 200 %, mais Pikine ëpp na 200 %, Parcelles ëpp na 200 %, te ñooñu ñëpp ñu ngi ci ginnaaw xale yi. Man dem naa ci gox yi te xam naa waa gox yi, xam naa leen ni ñuy waajalee làmb, rawatina bii. Jege naa làmb ji trop. Ñaari xale yi ni ñuy waajalee bés bi dafa am solo ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla may wér ba ñu ñëw ci bis bi ñu remplir seen contrat ak promoteur bi. Làmb la joo xamante ne ju neex. Franc ak Sokh nañu respectante. Sokh, su ma doon moom, damay xeex ak Franc soog a bëreeg moom. Waaw.
Sokh day xeex pour yow.
Su ma doon moom, su doon moom, su ma doon moom, damay xeex ak Franc soog a bëreeg moom.
Lu tax loolu?
Parce que Franc gisaguñu xeexam bu tar. Ban combat la bëre bu xeex ba tar? Bareegul. Sokh sax combat mi xeex ya tar bareegul. Waaye su ma doon Sokh, pour ma daaneel Franc, pour ma sonal ko, dama koy xeex ak moom xeex bu tar nag, bu dëggu ci man, ba ñu xeex ba pare ma soog a dem bëreeg moom. Waaw, ndax boo xeex ak moom ci ngay wàññi poids ci moom, mais boo tëbee tëb daw jàppanteeg moom, doo wàññi poids ba. Franc nag, su ma doon moom, dinaa bëreeg Sokh bëre mbapat.
Sokh, pas de forme, noo ko gisee?
Li ma gis volume na, mais xaw ma nag bu ñu ñëwee ci bis bi lan lay joxe. Xam nga mën nañ ko gis nii, mais xamaguñ lan lay joxe. Mais bu ñu ñëwee ba ci bis bi la ñuy xam lan lay joxe. Physiquement, ni ñu leen gisee, pare nañu. Mentalement, ils sont au top. Te côté mobilisation, yaakaar nañ ni dinañ def ñoom ñaar luñ musul def ci làmb, te dinañu ñëwee nu ñu musul ñëwee ci làmb. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm promoteur bi.
Promoteur bi, loo koy wax, jàmbaar?
Baptême de feu mu koy soog a tàmbali, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barki yonent bi, Yàlla na ci am ndam ba mu gën a ñeme làmb, ndax moom dafa ñëw ngir jàppale jeunesse bi, dafa ñëw ngir jàppale ndaw ñi, te ñun kuy jàppale ndaw ñi, ñun dañuy ànd ak yow. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, bis bi ñu réussir ko, làmb ji, et que le meilleur gagne et que la jeunesse sénégalaise yi gagne, Sénégal gagne ci, waaw.
Kontaan ci yow.
Fi la waree, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Borom Bantamba.
Sama waajaa gi, borom les arènes, yaa wóor.